Waaw, ñi teg ci mbar mbayaar yi laa wax nag, ñoom laay waxal, ñi nga xamante ni tey jii xam nañ kan mooy Zarko, ñi xam kan mooy Sa Thiès.
Waaw.
Yàgg leen a topp. Waaw, léegi nag ñi teg ci Zarko nañ laal cœur rouge yi ndànk mu gaaw.
Waa Géejawaay.
Ñi waa Guédiawaye ñi far ci Sa Thiès.
Bula la, bula bula kii.
Waaw, zone bleue.
Zone bula.
Bu baaxee ñu dem Mbay Xadaa, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom it champion la.
Aca.
Mbay Bamba,
Bamba, ñu ngi lay nuyu.
Baye Balla, ñu ngi lay nuyu.
Ana Tamsir Sega Mati Ndoy,
Tamsir Sega Ndoye, le président de mouvement ànd defar sunu gox servir Rufisque.
nit ku baax, Mati Ndoy ko jur, nit ku gore,
Borom teraanga yi, nit ku gore, nit ku baax.
nit ku fonk Tëngéej dëkkuwaay bi.
Dama ne la Baye Balla, loo ci wax am nga loo bàyyi.
Waaw, ndeysaan, oh ndeysaan, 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 ndeysaan.
Tabaski bi dama def Tëngéej, da koo tasaare comme dóom. May ay xaru tabaski, may ay soble, may pombiteer, jël xaalis jox nit ñi. Kooku mooy Tamsir Sega Ndoye.
Kookoy Tamsir Sega Mati Ndoy, dee ci yokku Mati Ndoy gi.
Kan boog kookoy Tamsir Sega Mati Ndoye.
Tamsir Sega Mati Ndoy,
Su ma neexee ma ne monsieur le maire de la commune de Rufisque Est, ndax am na mérite bi.
ndeysaan,
Nit koo xamante ni yorul benn poste ci état, mais lu mu am askan bee ko moom.
ndeysaan,
Te Baye Balla, xam nga li ma la wax. Te incha allah dinaa fa yóbbu pël mu seeti ko.
ndeysaan.
Incha allah.
Incha allah.
Kookoy borom teraanga yi.
Incha allah.
Yaakaar naa bu ngeen gisee, boo demee kër Joolaay dina neex.
Ah. Dina gën a neex mbaaru.
Dana gën a neex, maa la ko wax. Kooku kenn gisee ak moom di ko rëccu.
Amal jàmm yow Bamba. Mais journée bi kontaan nañ ci, macha allah.
Waa mais tam pël ñu ñoo gën a kontaan. Wax dëgg Yàlla ci seen taxawaay. Te ku nekk xam ne Njàmbur production ak Albourakh benn la. Gis nañ heure bu amee journée, Baye Ndiaye taxawaay bi ci am ak frère am Aziz. Day mel ni seen bés la. Dañuy débloqué ay moyens yu bëri jox ñu ko. Xam nga mënoon na ne sponsor yam fa, mais dañuy indi télé bi, jël logistique bi yëpp jox ñu ko. Kan loolu amuñu seen fay, ñu leen di remercier bu baax a baax. Aussi li ma ci wax mooy du bari, damay remercier sponsor yi ñu àndaloon ci liggéey bi rek. Lu mel ni One Xbet, J'adore, Tampico, King Boisson, Harmonia, Fitness Vert, muy salle de musculation bu mucc ayib, Avia Culture africaine mooy entreprise bi nga xamante ni boisson bi mooy boisson Tampico bees bi mooy yeewi.
Kan moom moom boisson bi? Ah, yeewi bi de mu ngi dox.
Non, yeewi beneen affaire la. Boisson bu fekk dina dóor nga daanu.
Maa la may bi.
Mu ngi nii waa.
Pël, gis nga yeewi bi, ñam ko,
Ñam naa ko, waaw, neex na.
affaire la, maa la ko wax. Mais daal vraiment kontaan nañ trop. Aussi di remercier sama soxna vraiment ci coopération bi am ci ñun.
Jërëjëf Bamba.
Xam nga làmb dafa metti, da nga fi nekk di dox ba 1 heure 2 heures du matin, te saa boo ñëwee benn problème du am. Beneen bis topp aussi di remercier sama gars yi ñëw ci stade bi tey, ku mel ni Baye Moussa Ndoye ak Badou Sy ak Ndongo l'influenceur.
En tout cas rouge yi bari na ak zone bleue yi,
Wax dëgg Yàlla ñoom aussi ñu nekk nit ñu baax, heure bu ñu tëggee dañuy ñëw am ci taxawaay bu am solo. Kontaan naa trop ci ñoom, merci.
Jërëjëf Bamba.
Aussi di remercier bu baax, jaajëf.
Merci beaucoup.
mais rouge yi ak zone bleue yi bari na de.
Ah.
Rouge yi ak zone bleue yi bari na.
Torop.
Mais Pël Petit Lo mi ngi ci forme. Ñaari xale yi vraiment seen préparation am na solo.
Ay ca mbër, maa ngi lay nuyu. Yaa ngi am jàmm? Waaw, lu waral teewaay bi?
Xam nga rek damay jégalu samay supporter, dama bëroon le 10 mai bi.
Waaw.
Waaw, le 10 mai bi passé, xam nga rek ñu am, xam nga rek Yàlla may ñu ndam quoi.
Xam nga rek la.
Mais damay sant sama waa koñ, waa Unité 16, waa Mandela, waa Dio, di ñaanal Petit Lo ndam. Maa nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Soxna jàpp na si combat bi, wax dëgg fa Yàlla, sama waa koñ.
Da ngaa ñàkk bi paase.
Lamb laa bëgg, man dama bokk si lamb. Pël bu rafet, barke Seydina Mouhamed.
Koo bëgg a bëreel?
Cikiri 2 maa ko doon bëreel moom.
Cikiri caaco.
Waaw, Cikiri 2, waaw, moom laa doon bëreel, waaw.
Waaw, ñoom nga bëgg a bëreel. D'accord.
Combat laa bëgg tamit quoi, xam nga rek samay supporter xaar bi yàgg na, dama leen amel bor, dama ko war a fay. Xam nga rek li topp sama ginnaaw dafa bëri, te man dama war a bëre tamit, wax dëgg fa Yàlla. Billaahi, samay morom a ngi fi, nañ ma jox lamb ma bëre. Ñu lamb rek lañu am, barke Seydina Muhammad. Billaahi wallaahi taala.
Jërëjëf. Incha allah di nga am.
Waaw, noonu lay demee.
Amal jàmm.
Pël bu rafet, yow nag dañ lay bëggee tamit quoi, xam nga rek ñu dañ lay bëggee parce que xam nga rek mooy loolu. Saa yu jugee entraînement bu dajeeg yow dañuy bëggee, yokku ñu jom. Yow borom baax nga gaan, Yàlla Yàlla yokk sa taxawaay si lamb.
Amin.
Amal jàmm bu baax a baax garaade.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Am na solo.
Mais Pël,
Waaw.
Petit Lo mi ngi ci forme. Siteu bu anti aussi mi ngi ci forme. Ça se voit que ni ñaari xale yi préparé nañ seen combat niñ ko war a préparé. Waaw, lépp lu ñu doon préparé ci combat bi physiquement rek, boo xoolee ñaari xale yi seen taxawaay ci biir géew bi, da ngay xam ni dañoo pare fépp.
Merci. Dëgg neexul.
Mais ku mel ni Alioune Seye numéro 2 aussi ñu ngi koy ñaanal. Ah, moom tamit dafa war a am combat.
Waaw.
Champion la Mbay Xadaa. Ah, ñooñu ñëpp dañu war a ñëw.
Kii mooy Mansour Lo. Tey nga dee de tey.
Ah, ay Mbay Xadaa, ay Kaw Gourdin.
Waaw.
Lamb ji moo bëri ay champion xamante ni dañoo war a ñëw. Waaw, dañu war a am combat, dañu war a bëre. Waaw, moo tax xale yooyu nañ leen gëstu bu baax a baax. Ndeysaan ñu ngi présentation te bu anti.
Ñaaye. Gis nga ma baatare de. Dag maa bàyyi.
Kooku mooy ñaaxarañ.
Ci baatareew la dëkk nag.
Waaw, booy ñaaxarañ.
Moo góore sama xarit bi.
Ndeysaan.
Démb bi yu bari la ma jox.
Mansour Lo, ñu ngi lay nuyu.
Mansour Lo, maa ngi lay nuyu.
Baye Balla, maa ngi lay fay.
Ñu gaawantu balaa combat bi di daw.
Waaw, maa ngi nuyu waa plateau bi yëpp, di la nuyu Pël, di nuyu waa Alburax ak waa Bantamba TV yëpp, di am kontante bu baax ci bisu tey bi muy bisu Elimane Lo, nga xam ne dañoo jóge ci Tabaski, tey mu ñëw indil ñu ndéwénal ci diggante Siteu bu anti ak Petit Lo ak yeneen combat yi fi jaar yëpp. Di ñaan Yàlla yeneen combat yëpp nañ mel ne grand combat bi. Wax dëgg Yàlla, di am kontante bu baax ci organisation bi, ni làmb ji demee bañ agsi fii. Di ñaan Yàlla daal grand combat bi mu mel ne yeneen combat yi. Di félicité waa Alburax nag, ndax bisu Elimane Lo bi jàpp nañ ci, taxaw ci bu baax, ku mel ne Baye Ala Ndiaye ak magam Abdoul Aziz Ndiaye. Ah, di jox rendez-vous amateur yëpp nag, incha Allahu rabbi, suba ci dernier face à face diggante Zarko ak Sa Thiès ak yeneen combat yi ci ànd yëpp.
Zarko. Waaw waaw.
Bu ko defee nag, joxaat rendez-vous yi dimanche bii di ñëw, incha Allah, fii ci arène nationale
Incha Allah.
Rek foofa toj.
le 22 juin. Nga xam ne Alburax bu wootee dañuy xam ne Sénégal lamb am na.
Suba ñu ñëw yëngal.
Waaw, yow
Incha Allahu rabbi.
Jërëjëf.
amal jàmm.
Merci beaucoup Pël, jërëjëf.
Kenn du
Merci
Mansour Lo.
yow.
beaucoup, jërëjëf Baye Balla.
Am na loo waxoon nag.
Waaw Pël, bu lamb ji jeexee rek dinañ gisee incha
Ñaa.
Ah, yaa ngi noonu rek.
Allah. Non, yow bu lamb jeexee ñu gisee incha Allah. Merci Pël.
Bécaye, toogal foofu.
May bëggee Mansour Lo.
Ñaaxarañ loo looy wax?
Ah.
Looy wax? Xam nga loo mel ni ko jóge siin yuuxu.
Ñaa mais maa ngi lay ziar. Xam nga nag man dere, xam man dere dama indi.
Waaw.
Kër Baay laa nekk di añ ndeysaan. Sa kër patron laa nekk fa ak ñoom Ndiogu Mbaye, ñoom Malick Niang, borom Nioro.
Waaw. Bilaay ndeysaan.
Wallaay ndeysaan, ak ku ci mel ni Alaaji Dadi Diop, Modou Amina ak Baba Amina, sunu jigéen ji ndeysaan, sunu xarit Asi Si ñu fa maafe bu neex ndeysaan.
Waaw. Tey lu lay ndeysaan?
Petit Lo ma indi.
Soo yëg.
Non, deret ma indi. Non,
Ndeysaan,
Petit Lo, Petit Lo.
Petit Lo non yëpp suma xarit la, mais Petit Lo muy suma muy.
ñu dem ci combat bi ñëwaat. Pël bu rafet, arbitre bi toogal ñu seetaan nañu combat bi
Ñu dem ci kon toogal ñu seetaan combat bi. Ay ca
Waaw, noonu la demee.
ñaaxarañ.
arbitre ngi wax ak ñoom li lambu nangu ak li lambu wañ.
Ndeysaan, arbitre bi mi ngi wax ak ñaari mbër
Alburax Mbaye.
Bécaye.
yi.
Bécaye.
Ndeysaan, bés bi bisu Ndiambour Production la mbokk yi.
Bàyyi boo yi ngay noggatu.
Mbokk yi, bés bi bés bu mag la, tey la 14 juin.
Bàyyi boo yi ngay noggatu.
Ndeysaan mbokk yi, tey samedi ñoo ngi fii ci biir arène nationale.
Ayca.
Stade bi nga xamante ni lamb bu ne am na.
Mais Pël waay,
Maa ngi nii de.
Petit Lo, arbitre bi laaj na ko ndax pare nga.
tey mbër ma moom fan yi lan la.
Laaj na Siteu bu anti. Arbitre bi sifflé na combat bi. Jam automobile. Kooku sunu xarit la, laa ilaaha illallah. Waaye yow kii lan la nar ni yow, laa ilaaha. Waaye Siteu bu anti mooy ngaaka.
Li prix bim la di.
Baye Ndiaye, Baye Ndiaye, Baye Ndiaye, ne woon naa la xale bi champion
Lamb ji prix bim la di.
Non, waaye laa ilaaha illallah.
la.
Lamb ji prix bim.
Mais Petit Lo,
Bilaay Baye Alé, ne woon naa la xale bi champion la.
Prix bim.
mais c'est le fils de Modou Lo.
Victoire de Petit Lo,
Laa ilaaha illallah.
Mais xale yi xamuñu ko.
macha Allah. Oh, mais
Siteu bu anti jombi na.
Mais c'est le fils de Modou Lo.
Petit Lo,
Siteu bu anti jombi na.
Pël bu rafet, bàyyil xel li ma lay wax.
Ana Baye Fall.
Dama ne xale bi c'est le fils de Modou Lo.
Ana Baye Fall.
loolu la Yàlla dogal.
Xale bi moo doon bëre.
Baayam ak Modou Lo ñoo bokk benn yaay.
Xale bi dafa mën a bëre.
Barke Alxuraan karim.
Kii mooy Petit Lo. Xale yi xamuñu ko. Yaa ne woon léegi dana leen jeexal. Ndaanaan la. Siteu bu anti li nga bëre dara baaxu ci.
Waa li lan la?
Déedéet.
Njoogu Mbay, Njoogu Mbay, waxoon naa la lii.
Siteu bu anti kenn xamul li nga bëre lan la.
Kenn xamul lim bëre.
Siteu bu anti lii nga bëre lan la. Li nga bëre dara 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 baaxu ci.
Seet tet tet tet.
Zéro.
Njoogu Mbay, waxoon naa la lii. Barke Alxuraanu karim, Njoogu Mbay.
Ah, waxoon nga leen.
Ngay bëre ku mel ni
Werante woon nga ko ak ñoom. Xoola combat bi, jëla combat bi, xoola.
dama ne ngay dama ne ngay bëre ku mel ni Petit Lo ci ndaanaan gi mu doon, ci mën a bëre.
Vraiment. Xoola, xoola.
Xoolal lii, xoolal
Mais Siteu ni mu songee moo baaxul.
Oh oh, barke Alxuraanu karim.
songu di sëgg. Ah, xoolal lii. Ah,
Lamb nga parcelle.
laa ilaaha illallah.
Bilaay, lamb dellu na parcelle.
Oh.
Waa bu yàggee ma gëm ko nag, maa ngi koy bëgg a gëm de.
Waaw, maa la wax lii.
Ah, maa ngi
Baye Alé Ndiaye, lamb
Cong ma baaxul,
koy bëgg a gëm de.
dellu na parcelle.
cong ma.
Non, da nga naan mi nga ma ngay bëgg tuxu parcelle.
Ay, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen plateau, ñëw leen
Lamb dellu na parcelle.
Laa ilaaha illallah.
plateau. Ay, ñaaxarañ waaw.
Félicitation Albourakh TV ci direct bi, kontaan nañ trop.
Waaw.
Jaajëf.
Fu mu toll nii doyal nga, pare nga si.
Mais pël bu rafet.
Pare nga si.
Mais pël.
Naa ci.
Mais pël, mais pël.
Seet tet tet.
Mais pël, Siteu bu anti ndaanaan gi mu doon ak fa mu bokk ci lamb, ci milieu lamb, est-ce que war na bëre bëre bu mel nii?
Bécaye, joxal Bécaye ah. Non, tey bëri cuune dëgg la bëri. Dégguma li ngay wax.
Bàyyil kii nga déglu li ma lay wax pël.
Waaw.
Xaaral ñu ngi ñëw ci yow. Dama ne Siteu bu anti ak ni mu mel ci lamb ak ndaanaan gi mu doon ak bés bu toll nii nga ñëw bëre bëre bu cuunee nii, lan moo ko waral?
Non, bëri cuune la bëri tey. Seet tet tet.
Pour man ragal.
Ah.
Ah.